Ku ne ngi woote nag, waaye ñu ne Cheikh Moussa mu ñu dimbali, Cheikh Moussa moo ñu dimbali, dimbali ñu si xam-xam, dimbali ñu si ay maxarimal axlaa, dimbali ñu wan ñu ne xam-xam daa am lu muy def si kaw nit ki. Wala tey ñu si benn réew boo xamante ne en tant que étudiant, jeune étudiant yi, gars yi ñu ngi ay parti politique di woote ay Pastef ak ñii di woote wu ay PDS, ñii di woote ay APR. Ñu nekk si benn rupture politique, benn kii bu bees bu fi wàcc. Saar tan am na xaal bu mu àndaale fii si biir réew mi. Yaakaar naa xaal boobu jub jubal jubanti nekkul président bi moo ko waroon woote de, waaye aarifuna billaahi si ñoo ko waroon woote boobu barke Borom Tuubaa. Wala loolu déet, déedéet, waaw, loolu nekkul président bi moo ko waroon woote, ndax ñun si leer googu la ñu woo andi jub jubal jubanti loolu déet. Waaye géej waa man sama faral di wax ne réew mi na nga jël ay milliards nga def si biir réew mi, jël ay pont, ay métro, ay avion, defar lépp réew bu mu rafet. Ni nit yi suñu xelulee, réew bi mënul avancer. Kon lu ñuy defar nekkul ay pont ak ay projet. Le projet, c'est humain, ay nit la ñu wala. Kon nit ki li ñu jël raxas ruwam bu mu selo lool. Kon le projet nekkul ay jub jubal jubal, déedéet. Le projet mooy mindee fi xol yi, ruu yi la. Loolu mooy projet bi. Waaw, ñun nag ñoo xaw a yaafuus yaafuus bu yaafuus ba tey sax ay nitu saayar ñoo ñëw di ñu woot si loolu. Waaye yaakaar naa ne tey de waa kër Cheikh Moussa ñoo war a woote tey liggéey boobu noonu tey. Waaye Cheikh Ibra dafa ne ku xam saa borom, xam mbóot mi, xam maqaama yi, xam yëg-yëg bi, waa jooy wartul nokk si ak wax ak wax, déedéet. Saa borom du fay wax wala saa borom lu muy fay liggéey su lay fay. Kon dafa am solo mbokk taalibe yi, fédération bi dafa am solo, mbokk taalibe yi, fédération yi. Waaye dañu feddaliwaat xam ne mission bi muy soog a ñëw nag, barke Borom Tuubaa, billaahi kitaab bi, parce que ni ku nekk woote na, waaye ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey si woote boobu, loolu mooy yaatuwul. Waaye Cheikh Moussa nag dafa ne sama liggéey bi amul arrière, lépp en avant la. Kon dafa am solo mbokk taalibe si chaque époque, chaque génération, rijaalullah yi mun a xam la mooy sa propre mission, ah, xam la mooy moom, la mooy liggéeyam si kaw suuf si, xam la mooy liggéeyam diggante moom ak les éléments yu ko entouré, xam la mooy liggéeyam diggante moom ak la société, xam la mooy liggéeyam diggante moom ak son environnement. Parce que loolu mooy islam. Islam du ay xaala wala ak ay xaala kala, déedéet, du ne ko loolu. C'est la langue arabe, c'est pas islam. Islam ak langue arabe, c'est ñaari choses yu très différent. Tey nag ñu si biir réew boo xamante ne soo làkkul arabe ñu ne waaye nekkul rijaalullahi. Làkk arabe, c'est une langue, islam c'est pas une langue. Waaw, xeetu làkk yëpp mu ngi si biiram, si wolof ak séeréer ak anglais ak américain. Donc cette langue là ba langue ruuxu la. Waaw, langue yëg-yëg la, dafa am solo. Waaw, tey nag yegg na foo xamante ne ñu ñëpp woote gi bëgg nañ si mbooloo, bëgg nañ si ay xale yu jigéen, bëgg nañ si ay oto, bëgg nañ si lu bëree bëri. Nañu samp leer gi, brut bi la wala loo mooy yëg bi. Waaw, loo mooy yëg bi. Waaw, fii amul cheikh, amul dara. Cheikh bi Cheikh Moussa la, war na borom Tuubaa. Cheikh Moussa mooy sëriñ si, billaahi wa kitaab bi. Ku fi frankulaay tey di fi saraa ni xool yëg sax, Cheikh Moussa la, barke borom Tuubaa, billaahi wa kitaab bi. Kon nañu wàccee suñu bopp bu baax a baax, sakkaat suñu ay laxasaay, xam ne ay rijaalullaahi leen. Mission bi aujourd'hui la. Waaw, chaque génération daa mission bu mu war a matal. Ah, génération bi daa am liggéey bu mu war a matal. Wala suñu sang yi ñoom mu matal leen seen génération, wóor na Yàlla. Wala suñu sang yu baax yi, ah, 1996, 97, 99 ba léegi, ñoom moom góor mu matal nañu. Waaye ñun en tant que rijaalullaahi te ñoo war a xam suñu environnement, suñu cible, xam naka lañ koy missionné. On est à l'université wala déet? Ah, kon loolu ñu ngi koy ñaan sax, ñu ngi koy ñaan saa borom. On est à l'université. Kon tey war na mën a yegg si beneen makkaama ba tey ñuy def ay rendez-vous, waxtaan, woo si woo les chercheurs, les philosophes, les scientifiques, ñu farankolaay si benn amphi wala waxtaane leer gi. C'est ça la cible. Dafa am solo si environnement boo munti ne, foo nga ràññee andi la mu si cible pour nga mën a waxtaan ak ñu ñoom, waxtaan ak accessible ak langue Boo xamante ne soo ko saraayee, ñoom gars yi te la mën a xam yow li ngay wax. Aujourd'hui, on n'est pas dans un monde boo xam ne on doit parler, parler, déedéet, non, non, on doit faire des actions, actions yu leer wala actions yu leer. Tey gars yi ñu jàpp ne biir université bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo fi rijaalu laahi, ñoo fi ëpp xol bu sell, ëpp fi xam-xam, mooy waa kër Cheikh Moussa. Kon loolu waru nekk si juste ay rencontre fii, non, non, su loolu ay action la, ay makaarima axlaa la, ay jikko yu sell la, ni nga jëflante ak bani aadama yi, wala la man de sama sëriñ am na loo xam ne yéen ñi seen sëriñ amu ko wala. Waaw, man nag maa ngi yeesul nag. Xam nga nag daam ñoo xam ne mënuñu waxtaanu fasaa ak micro ak mbindee fii. Man sama genre gi saa borom daf maa ñaagal loo xam te ne wax dëgg Yàlla micro bi sa góor daf may sonal parce que bon toi. Waaw, loolu moom moo tax maa ngi siyaar ñëpp, siyaar mbokk taalib yëpp, di xam ne su kiyee man la, waaw, su yéesee si man la, su rafetee na Cheikh Moussa la. Ñu ngi siyaar di magal góor Yàlla, waaye caa jëfatee.